Waaw, ñu dem ci revue des unes des presse, ñu ànd ko ak Biba Diallo. Commencé ko ak Vox Populi mi nga xam ne actuellement mu ngi tudd coow magistrat yi ba léegi si nii entre juge Dia ak juge Kane. Jamono ji mbiru corruption sax la ñuy tudd ci seen biir.
En tout cas mi ngi noonu nag, muy nag li nga xamante ne fi mu nekk nag ab teesante la ci seen biir maam. Ñu dal ak jàmm ci ëtt yéenekaay yi. Li mu xëy daal di xamale teesante nag moo daal di am rek jëm ci sunu juge yooyu nga xamante ne ni tey jii nag la ñu daal di wax moom moo di rek am na yenn mbir yi nga xam ne mi ngi daal di am taxaw seetlu lañ daal di def jëmale ci lépp li nga xamante ne rek moo jëm ci diggante magistrat yi nga xamante ne ñu ngay xuppante asib tey tamante dëmm. Juge Dia moom mi ngi jokkor bi baaraam juge Kane, daal di wax ne daal booy seet ku gor, booy seet koo xamante ne dafa ger, koo xamante ne ni démb ak tey dara la tekkiwul, koo xam daal booy seet daal man dama koy xayma daal yi nga xamante ne daal da nga jëm ci njuuj njaaj, dafa nekk nag ki nga xamante ne mooy juge Kane. Ba tax na Yaya Amadou Dia moom daal dinaa wax rek li nga xam ne moom moo daal di jëm ci Ousmane Kane ni muy defee tegul fenn. Maître Yaya daal dinaa ne maître Kane li nga xamante ne rek moom moo daal di nekkee moom moo di kii daal man bu ma fekkee ba xool ci mbir mi ki nga xam ne mooy Ousmane Kane ab càcc la sax nag laa koy duppee, te koo xamante ne ni démb ak tey tekkiwul dara, kooku daal moo ñëw fekk koo xam ne war nañ kaa tëj girub dund à maître Ousmane Kane daal di ko rek libéré. Muy nag ab mbir mi nga xamante ne maître Yaya Amadou Dia daal dina ko wax, daal di ko wax daal booy seet ab dem bu dëgg nag bu ñu yegsee ba ci yow tey wër vampire mën nañ laa jàpp.
Vox Populi ba tey mu ngi xamle ni am na benn famille sénégalaise bu nekk ci diwaanu Italie, waaye mu ngi dund jamono ji mbiru racisme.
Mi ngi noonu nag, mbirum racisme moom nag lañ daal di gis ci benn restaurant boo xamante ne nekk na fa nga xamante ne rek moom moo di ci biti réew. Ñu daal di jàpp ne rek nee nañ benn njabootu sénégalais ñoom daal la ñoom daal di nekk victime racisme boo xamante ne benn serveur italien moom moo ko rek daal di dundal ci seen kaw. Affaire baa ngi daal di am foofu ca Mussolini. Ñu ne nag ni tax na daal ñu daal di wax ne bii scandale la, scandale daal moo daal di am. Te nag ci réseaux sociaux yi nag lañ ko daal di defee. Ba tax na benn plainte la ñu daal di déposé rek ci resto bi ngir rek daal di indi lu leer. Ma nga daal di yemook jamono ji nga xamante ne ni moom le président de la République Macky Sall wax nag Amadou Ba ci li nga xam ne mooy conseil des ministres bi daal di am mercredi, ñu publier ko jeudi bi passé. Ni ki nag démb daal di koo wax ne damaa bëgg maintenant yow Amadou Sall, yow mi nga xam ne yow lañ dénk lépp lu jëm ci doomu sénégalais yi nekk ci biti réew, étranger yi, désormais defal ma nag benn recensement jaare ko ci consul ak ambassade yi pour ñu xam fa ñu féete. Waaye occasion la ngir Amadou Sall daal di woon le président Macky Sall ni maa ngi liggéey lijjanti plainte bu jiitu bi nga xam ne daa daar na jëmale ko ci sénégalais yi ñuy xokkatal ci biti réew.
Vox Populi ba tey dellusiwaat na ci sommet extraordinaire bu CEDEAO bi nga xam ne organisé woon nañ ko récemment. Am na ay exigence ak yenn ci taxawaay yoo xam ne jël nañ ko jëmale ko ca Mali.
Dañoo def ab taxaw seetlu jëmale ko ci réew Mali, gën a fës nag ci IBK di Ibrahim Boubacar Keïta. Li nga xamante ne rek moom mooy lañ ko fa defee, CEDEAO daal dinaa wax ni daal li ma daal di bëgg moom mooy ki nga xam ne mooy Ibrahim Boubacar Keïta ngeen indilaat ko ci ni mu gën a gaawee ci lépp li nga xamante ne rek moo jëm ci dëkk ba. Ba tax na le président Macky Sall en tout cas nee na amul nag benn pari boo xamante ne ni dañ koy rek di imposer kenn ka naxe. Dama ne ci gàttal daal ni mu gën a gàttee gën kaa tuuti, góoru Marème Faye Sall sax nag daal di addu, ñëpp daal di dégg, daal di wax ne li nga xamante ne rek moom moo daal di am mooy nañu indi Ibrahim Boubacar Keïta. Ba tax na nag kii di CEDEAO, le président Macky Sall la wax naa ci seen i kàddu ne na di jëm rek ci président malien bi di Boubacar Keïta, tant que mi ngi nekk président de la République, ndax fi ñu toll nii nag ginnaaw mutin fa nekk, ndax lii du coup d'état, mutinerie yi dañ koy mën a jàppee. Nee na bëgg nañu mu daal di ñëw. Chef d'état nigérian bi di Mouhamadou Youssouf également daal naa wax, ndax xam ngeen ni moom la moom moo jiite Communauté économique d'état d'Afrique de l'Ouest bi. Ci rek sommet bi mu daal di am Mali, situation bu critique la daal di nekk, waaye tamit ay risques yoo xamante ne boo ay tandikul dina indi ki jafe-jafe, conséquences yi dina am ci économique, waaye bu ñu ay tandikul waaye fépp dinañ leen may yoon ñu daal di dellu si waat bu baax a baax. CEDEAO si tamit daal dinaa wax ni daal fi mu nekk ni ay sanctions jël nañ ko ci réew Mali, waaye Union européenne maam Aliou Khalifa moom daal dinaa dakkal lépp li nga xam ne dafa jëm ci dugg ak génn gi war a am ca Mali, mooy frontière yi tëj nañ ko fa.
Ok, mais Vox Populi tamit dellusiwaat na ci kàdduk directrice Marie Khémesse Ngom yi jëm ci feebar bi, xam naa Covid 19. Neen Bëggul tiital askan wi, waaye daa mel ne tiital nañu de.
En tout cas moom demoon na sax ba ñenn ñi daal di wax ne ndax dafa démissionné, déggatuñu mu daal di wax na mu ko waxee, daal di ne ci ñooñu ki nga xamante ne rek moom moo ca daal di am dem na ca biti réew. Kii da nga xamante ne mooy évacué bi naan delloo nañ ko dëkk ba mu jóge woon, muy nag ay wolof yi nga xam ne sénégalais yi namoon nañ ko bu baax a baax ci docteur Marie Khémesse. Waaye nag jàppal ne rek moom daal dinaa dellu si rek ci lépp li nga xamante ne ni moom moo daal di jëm rek ci mbir mi, ndax xam nga ni moom mooy directrice générale de la santé. Docteur Marie Khémesse nee na ci coronavirus damaa bëggul tiital askan wi, moo tax du ma wax. Waaye nag nee na faaw rek ñu daal di def ndànk def goo xamante ne bu ñu aytandikul dina metti. Waaye ñi ngi naan coronavirus rek de, jamono juñ toll nii ñi ngi ci weeru paludisme, waaye ñi ngi ci li nga xam ne mooy fièvre jaune it, ñi ngi ci li nga xamante ne rek nee na moom mooy fièvre typhoïde nga xamante ne nii te ma nga ca yamu ca dem. Mi ngi daal di wax ni li nga xam ne moom mooy ci waxtu yu ñu toll nii, moom docteur Marie Khémesse nee na lay faat ma ngay faat mu wutee coronavirus. Kon jàmm war nañoo def tey tënku ci mesure barrières yi te xam ne daal dëgg maladie pathologie yi nga xam ne da daan faat ñu ngi fiy woy di faat ba tey.
L'As Quotidien, ñu dem ci moom, moom tamit ci feebar bi la ñëwaat di wax ne Ndakaaru Njaay fi mu toll nii moom vraiment nag jot nañu bàyyiwaat ko xel bu baax a baax.
Ndax nag sooy seet, maam Khalifa, ñi ngi daal di dem rek ci infection yoo xamante ne mi ngi daal di bëri Dakar, mi ngi daal di am rek ci cas yu daal di gën a mag ci cas yooyu nag. Jàppal ni rek cas communautaire yi wulee na ñaay, waaye yamuñ ca loolu également. Ñi ngi wax ne lépp li nga xamante ne rek moo jëm ci cas grave bi également am na fi doole bu baax a baax. Tax na rek ñoom ñu daal di dellu si waat di wane daal li nga xam ne moom moo daal di jëm rek ci taxaw seet bi également faa wit ñu daal di kaa am positionnement beeg jëmale ko ci lépp li nga xamante ne nii rek mi ngi ci nekk. Ci yenn kaay bi daal dinaa dellu si waat bu baax a baax ci lépp li nga xamante ne rek dafa daal di jëmale ci yenn cas yi. Mi ngi wax ne Dakar li nga xam ne moo jëm rek ci coronavirus mi ngi fiy ëpp doole. Bi le cas daal nee na bañ ko limee toll na ci 9000 yoo xamante ne rek dañoo infecté, gën kaa néew nga xamante ne ñoom ñoo nekk actuellement sous traitement. Waaye nag ñi nga xam ne rek ñoom ñoo daan am ci cas communautaire yi, cas grave yi wulee nañ ñaay. Ba tax na jamono ji ñu toll nii cas communautaire moo jaaxal ñëpp fi nga xam ne mooy Dakar. Ñu dem nag ba daal di wax ne Dakar dëgg moom mooy nag benn cas boo xamante ne gravul, communautaireul, mais plutôt dafa nekk cas yi nga xamante ne nii suspect la te kenn mënu koo rek wër.
Ba tey ci L'As, mu ngi xamal ne kii affectation juge Diop ba tey mu ngi jur coow ci biir ñi nga xamante ni ñoo nekk ci UMS.
En tout cas UMS moom mooy Union magistrat wu Sénégal. Ñoom nag ñoo daal di teg rek lu toll ci juróom benn ci ay kàngam yu gën a mag ci magistrat yi ngir rek ñu daal di layal ki nga xamante ne rek moom moo di juge Ngor Diop. Ngor Diop nag dafa def benn njuumte boo xamante ne nit mënul wax dayoom, kenn xamul fa mu toll, ndax ca Podor ba mu ne nga xamante ne fa la rek daal di nekk ca Kolda, mi ngi doon rek daal di atte ko nga xamante ne maam mi ngi di atte koo xamante ne daal nit ñi rek ñu ngi daal di toog jëmale ci lépp li nga xamante ne dafa jëm ci positionnement bi. Ba tax na ci yenn kaay bi daal dinaa dellu si waat bu baax a baax ci lépp li nga xamante ne rek moom moo jëm ci boobu les juge. Tey wax nag ni dafa daal di rek jël benn kilifa diine boo xamante ne ni ma nga ca réew ba rek daal di ko tëj njuumte, daal di ko rek traqué, daal di ko def mandat de dépôt, mu jigi nag daal di kaa jugé te nag tegu ko ci yoonu njuumte googu nag ngir apaiser situation. Ñu fàttali ni looloo waral rek ñu daal di ko affecté foofu ca Thiès, waaye juróom benn ci kilifa yi nekkee ci magistrat yi di ay ténor nee nañ du ci daal.
Ba tey ci yéenekaay bi ñoom ñi xamal ne exploitation des stations service ci wàllu pétrole fii ci Sénégal am na ci yenn yoo xamante ni jaarul ci yoon.
En tout cas incohérence la daal di am ci rek décret boo xam ne tegul ci yoon. Nee nañ nag ni station service pétrole yi nekk na nag loo xamante ne tegul ci yoon, nañu ñàkk tegul ci yoon yi également. Gis nañu rek ni nañ koy séddaleek lañ cay am dara baaxu ci. Tax na ci yéenekaay bi daan na cee dellu si waat nag ci nu mu gën a yaatoo, di dellu si di expliquer rek ni sooy seet ba ci biir rek nañuy séddalee pétrole njuuj njaaj la et moonte nag dinañ daal di am suñu rek baril bu jiitu jëmale ko rek ci exploitation bu pétrole bi niki 2024 gi ñuy dëgmal. Loolu le président Macky Sall daal di xamale, waaye tamit ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi it fa lañ taxawee.
Ñu dem ci Le Quotidien, moom dellusiwaat na ci réunion bi nga xam ne moom la waa CEDEAO doon amal, waaye position yi bokkul da ci chef d'État yi.
Exactement nag di ab réunion bu nga xam ne mi ngi am rek ci crise malienne bi. Quotidien yéen kaay ñëw ci coulisse sommet bi bañ ko daal di amee rek ay positionnement moo am wuuteeg loolu. Youssoufa nga xam nga ni mi président nga xamante ne rek moom mooy Nigéria également, Ouattara moom moo nekk.
Bu Guinée Condé bu Mali, ñoom ñëpp nag dañoo daal di wax ni fi mu nekk ni benn intervention militaire moo mën a daal di arrêté jafe-jafe bi nga xamante ne rek moom moo nekk ca Mali. Waaye le président Macky Sall gën leen social, nee na leen lii munta ne man d'accord ma ci intervention militaire bi nga xamante ne rek moom la ñu bëgg mu am, ndax bu leen fàtte ni nag lii du coup d'état, armée def ko, waaye lii ay mutinerie la boo xam ne mutinerie yi war nañ leen rek daal di mën a maîtriser. Coup militaire bu ñëwee, askan wi dinañ rek en pâtir, loolu it mën na daal di indi ki jafe-jafe. Chef d'état yi ñu ngi daal di exiger ci nu mu gën a gaawee ñoom ñëpp lenn nga xam ne déggoo nañ ko, moom mooy rek Ibrahim Boubacar Keïta ak premier ministre bi ñu daal di leen bàyyi ñu dellu si waat. CEDEAO moom daal naa jël rek ay sanctions économiques teg ko ci Mali, mooy jàppandal bi nga xamante ne da ko daan def rek ngir jëmale ko seen budget, jàppale leen koppar googu. Nee na leen duñ leen ko jox, dinañ leen rek daal di bàyyi ñu tumuranke, te tumuranke googu ndeysaan mi ngi fàttali nga xamante ne rek defoon nañ ko ki nga xam ne moom moo di Guinée y a 25 ans de cela, nga xam nag dañ ko daal di bàyyi rek, jàppale wuñ ko, teguñu ko leen, moom moo waral rek soo xam gi nga xam ne mi ngi koy def ci côté économie.
Ñu dem ci L'Observateur, moom dellusiwaat na ci justice, waaye tamit ñeel mbiru Bati Plus yi nii, am na sax yenn xibaar yu bees yi ñu ci joxe.
En tout cas jàppal ne rek mbirum Bati Plus dafa nekk li nga xamante ne rek moo daal di wa ñu ne nag ab rebondissement moo daal di am rek jëmale ko ci njabootu Farès. Jàppal ne nag ni scandale bi daal dinaa toll rek ci 2,8 milliards francs CFA. Société bi di Bati Plus di benn filière boo xamante ne dafa daal di rek regroupé phare. Ba tax na nag magistrat premier cabinet instruction au tribunal grande instance bu Dakar moom daal dinaa wax ni daal bu jiitu damay hypothéquer lépp li nga xam ne dafa jëm rek ci njabootu Saylati la ñu daal di amee. Ba tax na nee na ñaari immeuble ya ñu yor maam dama koy téye. Ordonnance bi daal na ko jël jëmale ko rek ci ay wax yi nga xam ne fësal na ko te génne na ko nag muy xaati mu déggoo 18 weeru août gi ñu daal di rek génne immeuble yi nga xam ne nag féete na ca Grand Dakar ak ca Ngor Almadies tamit. Nee nañu dinañ ko daal di rek teg loxo. Mu mel nag benn ouverture bu nga xamante ne daan naa am rek jëmale ko ci rek information judiciaire bi ñu jël teg ko ki fi nekkoon DG Bati Plus, Christian Chabel Samara, Rachel Saylati di woon na rek gelam Rabin Koufri ak ay njabootam André Saylati ak Marie-Joseph Bekara. Jàppal ne rek ñoom ñëpp nag dinañ rek daal di leen topp ci association malfaiteur, faux, usage de faux, écriture de commerce, abus confiance, blanchissement.
Ñu delluwaat tamit diwaanu Mali ak seen crise bii nii, taxawaayu Macky Sall, CEDEAO, waaye tamit xalaatu ki nga xamante ni mooy directeur Abdou Aziz Mbow.
Exactement nag lam ca daal di xalaatee lenn la rek, ndax loolu itam mi ngi daal di jëmee rek ci taxawaay bi moom docteur Abdoul Aziz Mbow di directeur, di professeur en droit public. En tout cas li mu waxee rek moom mooy urgence bi jamono ji du nag nañu daal di xool rek nu ñu daal di ndiwaatee IBK ak déedéet déedéet. Urgence Mali jamono ji it du bokk rek ci li nga xamante ne moom mooy nañu organiser ay élection démocratique. Ba tey nee na urgence bi bokk na ci ay réforme yoo xam ne dañ koy def jëmale ko ci constitution bi, réforme boo xam ne dañ koy def ci wàllu politique bi, ci wàllu économique bi, waaye dañ koy def également ci wàllu sécurité bi. Nee na lii moom moo nekk lu gën a rek jàmp ci rek ñu daal di amal ay élection yoo xam ne moo xam démocratique la wala république la ak bu mu mën a doon. De toute façon it la nga xam ne rek moom la daal di gis ki nga xamante ne rek moom moo nekkee fële nga xam ne moom moo di rek ca Mali, la mu daal di gis rek moom moo di plan wu chef de l'état bi bokk na ci bu jiitu rek mel ni lu xaaw rek na saxal affaire yi, xaaw a tiital nit ñi. Mu mel ne Mali nag ci côté humain, ci wàllu côté humanitaire kenn bàyyiwu leen xel. Nañu bàyyi loolu ñuy naq sakkandang te daal di tegal nit ñi wax leen li urgence bi.
L'Observateur dellusiwaat na ci protocole bu Élysée, kàddu xalaatu Thierno Alassane Sall, nee na deal présidentiel sax mu ngi ci.
Mi ngi doon nag fàttali jamono ji nga xamante ne ni le président Macky Sall da ko woo, mu nekkoon nag ministre bi ñu dénk wàllu énergie, ndax ay révélation la ci defaale de. Thierno Alassane Sall nee na li nga xamante ne moom moo ci daal di nekk ci protocole Élysée bi boo taxee ma daal di ko rek xaatim, mooy président Macky Sall mës na maa woo daal di ma ne sa yoon newul ci xalaat, lijjantiloowu ma la, déggloowu ma la, li ma daal di bëgg rek moom moo di nga daal di xaatim déggoo bi nga xamante ne mooy am ci diggante Sénégal ak waa Shell. Bu ko defee nag ñu leen di daal di jox te loolu nag ni moom nee na ab dil la, dil bu nga xamante ne ni ma nga ca woon dil ba sax ma ngi koy daal di fàttaliku ci lépp li nga xamante ne moom mooy rek ab ñàkk déggoo wala it déggoote bu nga xamante ne daal dina am. Ma ngay fàttali ndeysaan tamit ni li nga xamante ne rek moom moo daal di xew tamit fële ci diggante maak kii nga xamante ne rek moom moo di ndeysaan Elimane jëwrin bi fi nekkoon di Mahammed Boun Abdallah Dionne. Ki nga xam ne rek moom moo di Thierno Alassane Sall nee na président Macky Sall daal na maa wax daal di ma ni ci ay jamono dama lay jox rek nga daal di defal Total benn permis boo xamante ne ni moom moo cee nekk. Mu ne ko est-ce que tamit lii nii war nañ ko mën a yor, ndax xam nga ni daanaka rek ñun mën nañu def bari. Mu ne ko soxlaw ma sa avis, bugguma rek li nga xamante ne moo ca nekk. Occasion boobu ndeysaan mi ngi nekkoon, nee na maa ngi fàttaliku le 29 rek mars 2017 nga xamante ne ni le président Macky Sall ndeysaan dafa daal di wax ni lépp loo xamante ne dafa jëm ci société française yi ñu war a defee, soxlaw ma ci seen xalaat, ngeen naan ma ndax ànd naam ànduñu ci ba ci RSE bi lijjantiw ma ko, muy responsable économique nga xam ne moom mooy société ci diwaan. La ma bëgg rek moom mooy ngeen xaatim tey joxe déggoo tey d'accord ci seen i yëf. Loolu it bokk na rek ci protocole bu nga xamante ne nee na bañ ma ko imposer, ma xam ne lii sottiwul, ma tekki samay ndombal tànk.
Projet 100 000 logements yi nga xam ne état bi moo ko doon xalaat dafa mujjee jur guerre ci biir ñi nga xam ne ñoo ko séq.
Jàppal ni nag ki jiite affaire yi rek moom mooy caatu gouvernement bi Abdou Karim Fofana. Mel na nag ni ci biir état bi rek lañ daal di am nag ay teesante ak it xuppante asipa rek ngi daal di jëm rek ci projet 100 000 logements bi ñu daal di wax ne benn njaboot bu ne sañ-sañ am benn kër. Waaye nag daa mel ni dafa am yenn mesures yoo xam ne nee nañ bañ ko ci daal di tegee tegul ci yoon. Mbir mi am na ay ndaxembaay yoo xam ne ma nga ca biir. Looloo waral nag rek ñu bëri di jokkar bi baaraam, en tout cas gouvernement wu Sénégal ci rek mbébét bi nga xamante ne bëgg na ko, donte nag président Macky Sall mi ngi wax ne jël naa nag ay mesures yu bëri yoo xamante ne ni mi ngi daal di am soxal rek ci 5000 wala it 100 000 logements yooyu nga xamante ne mi ngi daal di am. Ba tax na li nga xamante ne rek moom moo daal di jëm ci taxaw seetlu bi moo di jamono juñ toll nii rek moom mooy le Sénégal mi ngi jànkontele ki jafe-jafe goo xamante ne ni ci wàllub dund la, waaye wàllub location également.
Pandémie bi tamit, coronavirus bi, am na ku ci génnee xalaatam, Serigne Mor Mbaye.
Serigne Mor Mbaye nag daal dina ci dellu si waat bu baax a baax ci Covid 19 nag li mu daal di àndal jëmale ko ci li nga xamante ne moo ci ne moom nag dafa nekk koo xamante ne ni ku ñu bàyyi xel la mbas mi nga xamante ne mooy coronavirus. Serigne Mor Mbaye en tout cas def na rek benn analyse boo xam ne nee na ndaw ñi neexul ba neexul, ñoom daal dañ leen rek daal di bàyyi seetaan leen ak li nga xamante ne rek moom moo di Covid bi, ñu daal caa def lu leen neex. Te booy seet nag ni nee na benn procès boo xamante ne booy seet ba ci biir ak mbirum jinne la ak it mbirum dëmm moom nag lañ daal di def rek ci mbir bi di coronavirus, wutal leen ca faral ak ñu ci dul faral. Tax na ki nga xamante ne rek moom moo di analyse bi ko def ci wàllu ndaw ñi taxaw na seetlu tey dànkaafu le président de la République ci réaction mu gën a taxawaat.
Ñu dem ci Enquête yéenekaay yi, moom dellusiwaat na ci coowuk Mali yi di wax ne am na ci ay président yoo xam ne bokkuñu ci xalaat.
Bokkuñu ci xalaat bokk na rek ci intervention militaire bi ñu daal di bëgg a def, ñu mel ne nag benn sanction boo xam ne nee nañu dañ koy def réew Mali. Enquête yéen kaay ñëw ci candidat yi nga xamante ne ni ñoom nee nañu rek ñoo war a am ñetteeli mandat dana tar bu daal di amee. ADO di Alassane Dramane Ouattara daanaka rek moom jàppal ne dafa nekk ku nga xamante ne ni moom la mu bëgg rek moom moo di ñu daal di jàkkaarloog picc yi ñu daal di sotti. Président Sall moom nee na bëgguma benn sanction bu nga xamante ne dafay daal di am, ndax it loolu day fekk rek dëkk daal di demee noonu. Te Mali jamono ju ñu toll nii ndeysaan mi ngi galéré, bu ñu leen ko ci tegal dara. Président Macky Sall taxaw na ci socialement ba tax na nag nee na woo naa CEDEAO à ce que mu daal di rek xool li nga xam ne moom moo di sanction yi mu daal di dig Mali, ñu xool nañ ko woyofalee, ndax dëkk bi ñu toll nii fi mu nekk nii dëgg neex Yàlla askan wi sant soxla nañu dund lu dul daal dal ci seen kaw. Waaye leen rek la ñu wax ñoom ñëpp ñu déggoo ci mooy IBK dellu siwaat ci réew mi.
Alioune Tine moom nee na gars yi dañoo sës, moo tax li xew-xew ca Mali.
Waaw, ndax it dëkk bu daal di rek feesee day daal di tuuru. Tax na ki nga xamante ne nii moom moo di Aliou Tine, xam nga nag moom nekkoon na fi njiitu RADDHO, waaye jamono ji nag mi ngi daal di jiite Africa Work Jom. Loolu nag a ngi daal di jëm rek ci lépp li nga xamante ne rek mooy kàddoom ya mu daal di wax. Nee na ñi nga xamante ne nii moom mooy askan wi dañoo nag daal di sës, moo waral ñu wane seen bopp. Looloo ngi daal di jëm ci sës bi nga xam ne sësoon nañ ko ci jamono ji nga xam ne ñi ngi naan Abdoulaye Wade daal dina doy. Loolu nag la askanub Mali def nag ba tax na ci ITV bi mu daal di am ci Enquête yéenekaay dellusiwaat na di wax ni daal nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci yeneen doxalin yi te xam ne dëkk ndekete population bee ko yor.
Ñu dem ci Le Quotidien yéenekaay, moom mu ngi xamle ne mbiru diplomatie lay xamle foofu ne Macky Sall am na rôle bu am solo bu mu ci def ci diwaanu Mali.
Bu dul woon ak moom, Mali dina demee neneen actuellement.
Quotidien ou Témoin?
Le Témoin justement.
Ok, mi ngi noonu, Le Témoin yéenekaay nee na benn rek waxtaan yoo xamante ne ni daal dinaa am. Le président Macky Sall neexul ba neexul, fi mu nekk ni nit lu mu ko bañ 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 na daal di wax na moo tere Mali daal di rek xëm ci rek fatt bi nga xamante ne ni daal dina koo def. Président Macky Sall daal dinaa wax ne leen daal danaa ko d'accord ak yéen, mooy boo leen nee Mali nañu rek daal di leen rek sanctionné, mën naa ne ak it ñu indi IBK foofu, ñun ñëpp nañ ca d'accord, waaye benn intervention militaire soxlawuma ko te it ak d'accord ma ci. Ba tax nag moom dem na nag ba daal di sës rek ci rek veto bi mu daal di teg rek jëmale ko ci rek intervention militaire bi. Góori Marième Faye Sall daal dinaa wax ne jamono juñ toll ni nañu fexe nu ñu rataxale diggante yi, fexe it ne nu ñuy jàppalee nit moom moo gën rek ñu ne daal di def ak ay fermeture jëmale ko rek ci yenn frontières yi. Nee na li daal di jëm ci waa loolu CEDEAO wax neexul ba neexul nag ànduma ci, nañ daal di xool rek nu ñuy waxtaane te jéem a jàppale Macky Mali ci jafe-jafe. Président de la République bi également daal naa wax ne rek man li ma daal di gis mooy ñu fexe rek nu ñuy amalee lépp li nga xam ne mooy jàmm ba jàmm dellusiwaat ci réew mii di Mali, moo gën ñu taxaw nag daal di wax ni rek dañuy xool nañ ko sanctionné, te sanctionnement boobu lu ne xaj na ci.
Ba tey ci Le Témoin, ñu ngi ñuy xamal ne gannaaw démission magistrat bi di Ousmane Kane, tey nar na wax ci diwaanu Kaolack.
En tout cas nag muy conférence de presse bu nga xamante ne mi ngi daal di am jëmale ko rek ci Ousmane Kane. Maître Kane nag nañu wax ni moom nag lañ daal di jokkar bi baaraam ci ay waat yu ñaaw yoo xamante ne ña ngi koy def, waaye tamit ci jëf yu bon yi nga xamante ne ma ngi ko doon def ci wàllub yoon tey yoonal. Ba tax na nee nañu maître Kane moom mooy koo xamante ne nii condamné la ñuy fekk de koo xam ne waroon nañ ko tëj giru dund, ñu daal di ko ger mu daal di wàññi yëfam wala sax mu daal di ko bàyyi mu dem. Loolu nag la ko ki nga xamante ne nii rek mooy maître Yaya Amadou rek daal di dénk. Ba tax na nag maître Dia nee na ko booy seet ba ci biir daal ki yëfi ñaaw téef ya ca nekk daal ci moom lay jiite. Waaye maître Ousmane Kane nee na man du ma guléet, man dama nekkaat victime parmi victime yu bëri ci maître Yaya Dia. Ba tax na dana janook waaye taskatu xibaar yi ngir daal di leen wax xalaatam jëmale ko ci doxalin gi.
Ñu dem ci Libération yéenekaay, moom dellusiwaat na ci li nga xam ne moo am ca diwaanu port, di ñu wax ne am na ay révélation yu ñu ci def yoo xam ne ndeke stock bi mu ngi fa nekk depuis 25 jours.
Mi ngi noonu nag daal dinañoo wax ne ci môle 3 nag la daal di nekk lu toll rek ci 3050 tonnes yoo xam ne nitrate la. Nee nañ daal lii rek bu daal di fi ñëwee ci ammoniac éclatement dina daal di am. Révélation bi ngi daal di jëm rek ci enjeu yi nga xamante ne ni amateurs yi dinañ ko daal di def ba mel ni nag ci autorité yi nekkee fa la nga xam ne rek moom moo di ca port. Ba tax na nag ci yenn kaay bi daal dinaa dellu si waat ci lépp li nga xamante ne rek ngi daal di jëm ci positionnement bi. Mi ngi daal di wax ne li nga xam ne rek moom moo daal di jëm ci mbir mi fi mu daal di toll faa wi taxaw seetlu daal di am rek jëmale ko ci port, ndax port de Dakar dafa nekk fu nga xamante ne rek ni ñëpp dañ fay daal di ñëw. Yamu ca nag daal dinaa wax ni boo gisee nag ñu di daal di wax rek lii na fi dindeek lee na fa dañ, c'est pour rek ñu daal di dimbali askan wi ci dund wi nga xamante ne mën nañ cee nekk. Ba tax nag lañ daal di bëgg rek moom moo di ñu jël rek yenn mesures yoo xamante ne mën naa nekk te daal di bàyyi xel bu baax a baax ni askan wi également ñi ngi fi te yii bañ a kalaate ci seeni kaw. A tax daal la ñoom lañ daal di soxla te nu mu gën a gaawee rek moom moo di ñu xool nag nu ñuy def rek ba daal di génne jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi am ci port de Dakar. Bu ko defee rek ni ammoniac bi nga xamante ne mi ngi am ñu daal di kaay génne, ndax 25 jours ma nga ca ak tàngaay bi lu ne xaj na ci, te buñ demee nag ba éclatement daal di am vraiment dinañ daal di réccu rek ni nga xamante ne lañ ko daal di yéexe bàyyi. Ba tax na nag ña ngay xool yan rek mesure de sécurité la ñu war a jël rek ngir port de Dakar en tout cas ammoniac boobu ñu fexe nuñ ko fa génnee.
Ñu dem ci Les Échos, moom dem na ci Conseil supérieur de la magistrature di xam ne Téliko am na ay révélation yu bari yum ci def.
Ousmane Téliko nag, xam nga ni Souleymane Téliko moom moo di seen njiit, moom nag mi ngi fexe rek daal di indi ki jàmm, xool rek nu ñuy daal di taxawee. Ba tax na Conseil supérieur magistrature bi la daal di rek tàkkale, waaye tamit di leen wax ni rek am na yenn yi nga xamante ne ma nga ca ngu pouvoir bi da ngeen ko yor, waaye da ngeen cay def lu leen neex, te loolu nag ñi du sotti. Maanaam rek lu ministre bi daal di wax di maître Malick Sall rek da ngeen ciy ànd, te loolu nag day faral di indi ki jafe-jafe. Ba tax na daal dinaa wax ni bu rek membre yi nekkee rek ci CMC bi, muy rek li nga xam ne mooy conseil magistrature bi, buñ ci nekkee rek dafay nekk li nga xamante ne moom moo war a nekk nag benn dëgg gu ñu war a tànn. Ba tax na nag décision bi nga xam ne daal dinañ koo jël ngir daal di affecté magistrat bii di Ngor Diouf, nee na nekkul loo xamante ne nii war na mën a nekk te d'accord ñu ci. Faaw it ñu daal di xool nuñ koy woyefalee. Système actuel bi mi ngi fexe rek ñu daal di am yenn soumission yi nga xamante ne war nañ ko def indépendance ba fi ñu toll nii, te xam ne li jëm ci wàllub yoon doole la war a am te warul tënku ci benn pouvoir boo xamante ne moo koy mëne.
Les Échos dellusiwaat na bu baax a baax ci li nga xamante ni di mooy livre Thierno Alassane Sall, c'est ça, comme noonu la. Voilà, nee na tuumaalul Macky Sall rek, waaye Boun Abdallah Dionne ci boppam sax taq na ci yëf yi.
En tout cas moom moo nekkoon ki nga xamante ne mooy élimaanu jëwrin yi, te buñ nee élimaanu jëwrin yi, am na yenn yoo xamante ne ni njiit du ko def, moom moo ko koy defal. Thierno Alassane Sall daal naa dellu si rek ci dëkk ci bureau ba mu fa nekkee. Nee na looloo raw taw, looloo raw guerre. En tout cas feesoon na bay tuuru jëmale ko rek ci le président Macky Sall bi nga xamante ne ni accès de zèle la daal di yor tey def nag lu ko neex. Jëmale ko rek ci Mahammed Boun Abdallah Dionne ba mu doon sant également ci jëfinam. Ba tax na nee na échange bi nga xamante ne daal di woon naa am 30% la ak Timis. Kaay ma wax leen ay révélation yoo xamante ne ni pétrole bi nan la ñu def ba wax ne nag ab njuuj njaaj ak càcc bëggoon na cee am 30% beeg Timis daal naa def rek ab contrepartie boo xamante ne booy seet ba ci biir 250 millions de dollars lañ ci waroon def. Diiru nag 5 fan lañ ko waroon rek daal di pa fay. Buggu néewee ba néew nag dina daal di rek jëm ci 50 millions de dollars yoo xamante ne ni dina tax rek ñu daal di kaa mën a explorer. Te loolu nag dina daal di def ci benn mbir yoo xam ne ay xaatib yoo xam ne dañ koy séparer, te Sénégal danañ ci daal di pa gagné. Lam cay gagné nag, jàpp leen ni lam cay perte daal di ëpp. Njiit bi daal dinaa dellu si waat daal di wax ni man sax président de la République daf ma xaawoon bett ci ay waxam. Ba tax na lam ma daal di wax rek moom mooy soxlaw ma benn détail boo may wax contrat bi baax na am déet. Li ma la wax mooy Total na nga ko signer permis muy nag di joxe li nga xam ne mooy pétrole te dara du ci daal di dikk. Premier ministre bi daal di maa waxoon Mahammed Boun Abdallah Dionne ni li nga war a def mooy li la président de la République sant, amoo benn état d'âme boo war a def wala soxlawuñ sa avis. En tout cas loolu nag mu ne ci laa wax rek premier ministre bi ni ko man duma benn bouton boo xam ne da ngeen koy bës mu leen di tontu foo leen bëgg mu demam déet. Man avant tout, c'est vrai que da ngeen ma fee fal étant ministre, waaye askan wi lay rek liggéeyal. Bu ma naree continuer ci lii nag naa bàyyi. Farba Senghor moom nekkoon na rek ministre boo xam ne Wade dafa nekkoon, waaye ba ñu bëggee woon rek ni Sénégal nañu njuuj njaaj jëmale ko ci yenn affaire yi, mu d'accordoon te ca ginnaaw ga sentiroon na ni nag askan wee ci rek daal di perte. Loolu nag lay bañ dund, moo waral ma tekki sama normal tànk ma gënal.
Ñu dem ci Direct News, moom ñëwaat na ci coow Mali gi di ñu nettali naka avant, pendant et après l'arrestation du président IBK.
Jàppal nag ñi ci mujj waxtoom yu mujj yoo xam ne IBK ma ngi ko nekkee woon ca biir palais ba laata nag mutant yi daal di dugg rek ngir daal di ko fa yëkkati. Ab direct nag lañ ko defee woon fa la nga xam ne moom moo di rek ci réseaux sociaux yu bëri. En tout cas di wax nag ni mi ngi jaare woon sax nag ci cabinet wu ancien chef d'état ba. Ba tax na nee na nag 10 heures ca ginnaaw ay kàddu yu bëri daal di am. Ibrahim Boubacar Keïta bëggoon na ndeysaan mutant yi bañ leen daal di bañ ko woowee ne ko ñu ngi ñëw, tu as jusqu'à 14 heures pour rek daal di quitter leen, sinon bu ñu fa yegsee dana daal di metti te dina metti ci askan wi. Jamono ji nga xamante ne ndeysaan ma ngi leen rek baab ne leen bu mu ca dal, sinon dañ naan Mali ci coup d'état la daal di dëkk. Mutant yi dégluwuñ ko. Mutant yooyu noonu ndeysaan bëggoon nañu tamit daal di woo ñu bëri nag di leen xamal rek ñi ngi waat ni, mais nag ni ca ginnaaw ga rek la ñu daal di yegsi boo xamante ne ni fësaat na ca nañu taxawee. Loolu nag mi ngi daal di jëm rek ci ba ñu ñëwee ca Kati di 15 kilomètres Bamako, fekk ko rek ci fi nga xamante ne rek moom moo di ci bérébu Soundiata Keita boobu nga xamante ne nii rek ma nga ca. En tout cas jël nañ ko yóbbu ko, nee nañ affrontement nag la ñuy bañ. Ibrahim Boubacar Keïta lu ñu daal di rek yaakaaroon ci moom, moom moo di rek dafa doon rek yaakaar ni gradé wu armée bi ñoom dañooy def lu mel, waaye ndeysaan musul woon xam ne rek mbir mee ngi ca. Waaye nag nee nañu Ibrahim Boubacar Keïta day faral daan ànd ak Macron ak yenn dëkk yi nga xam ne France moo leen jiite ngir ñu sonal réew Mali, gën a fës nag ci wàllub économique. Ba tax na nag nee nañu ci mujj bi ñu ko daal di déggee rek moom moo di ko wax nag dinañ ñëw sëkkal ñu daal di waxtaanee lu bëri, ñu xool ñu daal di génnee Mali ci jafe-jafe gi. IBK moom bëggoon na ndeysaan rek wëyal li nga xamante ne rek moom moo di waxtaan wi ci seen biir, waaye laata ak loolu rek la fa nit ñi daal di ñëw. Mu mel nag ni ci diir bu gàtt rek lañ ko daal di def, waaye it ma ngi leen daal di wax ni avant muy def déclaration ne leen tant que maa ngi doon rek li nga xam ne mooy njiitub réew du ma daw. Ba tax nag li nga xamante ne mi ngi ci daal di am moom moo di li ngeen bëgg a def nekkul loo xamante ne mën naa ne man damaa mës a bëgg Mali, yàlla na Mali daal di am jàmm. Ginnaaw démission boobu nga xamante ne dañ ko forcé 18 weeru août, yenn ci gradé armée yi, chef d'état Mali bi, ñoom jamono ji nag boo ay tëndiku ndeysaan dinañ daw fa li nga xam ne mooy ci Émirats Unis ak ci Turquie, ndax daanaka ñu ngi leen di waree ëpp na.
Ayca ñu dem ci Sud Quotidien, moom dellusiwaat na ci coow Mali gi ba tey ak xalaatuk président wu Niger bi di Youssoufou Mohamed, noonu la.
Exactement, moom nag moom mooy njiit en exercice Conférence des États d'Afrique, gouvernement wu CEDEAO. Issouf Mohamed moom mooy njiitu réew Niger. Moom nag jàppal ni rek li mu daal di rek wax moom moo di jamono juñ toll nii faaw rek ab taxaw seetlu daal di am. Ba tax na nag nee na man damay yëkkati sama kàddu mooy bu jiitu bëgg naa ngeen delloo si waat IBK ba pare nag daal di rek delloo waat jàmm ja ca Mali, askan wi dellu ci ginnaaw. Lu ko mooy rek dinañ daal di yëngatu ci ay mbébitam. Sàkk woon na it ñu daal di fay yóbbu intervention militaire foofu ca réew Mali ngir rek daal di jàmm dellu si waat comme ni ñu defee woon ki nga xamante ne ni moom mooy Yaya Jammeh ca ba mu bañoon génn réew. Ba tax na nag li mu daal di wax rek moom mooy la fa xew prendre naa note te bàyyi naa ci xel. Li nga xam ne rek moom mën rek mooy jàmm na dellu si, lu ko mooy CEDEAO dina réagir ci façon gi.
Ñu des ci Sud Quotidien ba tey ak Covid 19 bi, di ñu xamal ne diwaanu Ziguinchor de personnel de santé ba moom fi mu toll nii laal na leen lool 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 sax.
En tout cas, coronavirus bàyyiwul kenn. Personnel de santé wu ba Ziguinchor jamono ji ñoom nag ñoo jël rek mbir mi. Fi mu ne nag ni soo demee rek bay xool ñi nga xamante ne rek dañoo am Covid 19 ci Sénégal jëmale ko ci l'hôpital, boo yeggee sa Ziguinchor foofu nag da ngay rek daal di toog jàkkaarloog ñoom, ndax médecin yi doon faj ñoom xaaj ba yëpp am nañ Covid 19.
Ba tey ci Sud Quotidien ñoo ngi ñuy xamal ni coup d'état ba nga xam ne am na ca Mali déjà rek am na impact économique fii ci Sénégal.
Waaw, ndax li nga xamante ne rek moom moo daal di dem ci dem beeg dikk bi feeñ na ci dem beeg dikk ba cay feeñ nag mooy da nga war a xam ni am na yenn rek camion yi doon jóge ci Dakar di dem Bamako, loolu yëpp mënatul te jàmm rek mënu faa am te yegg si woon. Ñi daan ginn ñi nga xam ne ñoo doon ca marché yi tey sénégalais doon jëndee di ñëw di jaay mënatuñ ko. Li tax nag mënatuñ ko rek lenn la, moom moo di boobu la dëkk daanaka rek ñi ngi ci yàkki jafe-jafe, askan wi nag jëndatuñu, jaaratuñ fa. Moo waral nag ñu ne Sénégal jamono ji ñi daal di miin yoon bi te doon dem di dikk mënatuñu sax dugg, ndax gisuñ dëgg ni foofu ca réew ba économiquement lépp a taxaw.
Ñu dem ci Walf Quotidien, moom dellusiwaat na ci Thierno Alassane Sall, waaye tamit indi na beneen xibaar jëmale ko ci baccalauréat bi ak taxawaay bu bees bi nga xam ne ren moo ci am. Résultat yi dafa mel ne neneen lañ ko bëgg a joxe.
Exactement, nañ dem ci bac bi. Moom nag mi ngi daal di dem rek ci résultat yi nga xamante ne par texto lañ koy joxe. Loolu est-ce que nag duñu daal di rek tiital nit ñi ngir rek daal di jëm ñu daal di fàttali bu baax a baax ci résultat wu bac yi nga xamante ne ni nee nañ 2020 bi par message dañ koy daal di joxe. Ba tax na bañ ko daal di déggee rek mi ngi daal di jëm rek ci ñu daal di bàyyi xel. Tax na ñu bëri nag ña ngay sàkku rek ci parents candidats yi ak yenn candidats yi ñu daal di amal vigilance bu baax, ndax it bu leen fàttali Senelec organisé woon na fi benn concours interne boo xam ne ci fraude lu mujjee. Ba tax nag ne am na it beneen i mbir yoo xamante ne ni ña nga ca ci dëkk boo xamante ne Sénégal dafa war a rek daal di defar place bu baax ci fonction publique bi nga xam ne mi ngi jëm ci 36e promotion ndeysaan École nationale des arts 37 bi. Ñi ngay fàttaliku ni élection ba mu fa amee it ni nañ ko joxee woon tegul ci yoon. Ba tax na nag li nga xam ne rek moom moo ca war a ne mooy nit ñi bàyyi xel bu baax a baax ni une fois bu ñu daal di d'accord ba daal di rek activer lépp li nga xamante ne moo jëm ci baccalauréat boobu ñu joxee ko par SMS, boo demee ba recevoir message bu normal, jàppal ne rek looloy sa résultat.
Doy na waar de. Yàlla bu kenn tooñ kenn rek jox ko message rek tiital ko nag, doy na waar trop. En tout cas Walf Quotidien dellusiwaat na bu baax ca réewu Mali ak li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg waa CEDEAO te mooy delloowaat pouvoir bi ki nga xamante ni moo di IBK. Gars yi ne nañ ñu ngi ci mission boo xam ne c'est impossible.
En tout cas rek mission bu impossible la, loolu rek lañu daal di bëgg, ndax ñii di mutants yi bàyyiwuñu xel sax dégg-dégg boobu, bàyyiwuñu leen ci nopp. Ba tax na nag liñ daal di wax rek moom moo di li jëm ci ki ñu fa bëgg a daal di teg ab benn colonel la mu wéyal rek transition bi en attendant ñuy fexe rek nu ñu amalee lépp li nga xamante ne moo ci jëm. CEDEAO nee na bañu ma ba tey loolu ak négociation la, waaye jàpp leen ni lii nañ ko daal di jox kenn ku nekk ci société civile bi, wala ñu xool civil simple daal di ko jox, mais buñ ko joxee militaire, ndax loolu dafay dëggal li nga xamante ne rek moom moo jëm ci coup d'état. Dañuy d'accord daal la mutin am na, ndax lii mutinerie la moo gën a wóor doon coup d'état, ndax loolu dafa nekk ñaar yoo xam ne wute na.
Bokkul, bokkul. Aca Réew mi Quotidien moom dalal na ki nga xamante ni moo di Pape Diouf ak singalam bu bees bi sax mujj na ko def vidéo de First Lady, mooy soxna li mu way soxnaam.
Première dame la daal di way, mooy première dame am. Ba tax na nag mi ngi daal di wax ni lu tax ma daal di way bébé Pass. Pape Diouf dellu si waat na nag bu baax a baax ci jàppale ji nga xamante ne moo ko dem. Nee na daanu Ma woon sax nag daan ko way ci samay way ab benn rek parenthèse, deux lignes la daan am bu ci sax nag comprendre dëgg du xam nag moom laa daan wax. Lañ daan toog sax ndeysaan ba guddi ci laa ko doon wax, pourtant way bi fii ak fii lii yow laa ci doon way de, si la doog a comprendre ne wayoon nañ ko. Waaye bii damaa ñëw daal di ko dédié ndax dafa nekk ki nga xamante ne nii dafa mës a am patience ba mu ñëppulee gëmulee woon, moom moo ma daal di gëm, waaye it moom moo tax ma daal di dund amoo dëgg. Ba may ànd ak Bébé Bass du ma woon dara, daanaka da daan jël sax yëfam di ma jox, ñëpp xeebee woon ko ci njabootam ak mbokkam, ñu bëri daal di ko cee bàyyi. Waaye tey jii nii xoolal nag ni mu daal di demee ni na. Li tax nag ma daal di ko way, dafa nekk femme de fer koo xamante ne dafa taxaw ngir daal di ma jàppale, koo xam ne dafa gën ci man lool ci sama liggéey, ci sama biir. Saa yu ma amee ki jafe-jafe yàkkamtee yegg sama kër ba daal di jàkkaarloog moom mi nga xamante ne moom laa daal di way. Ba tax na Pape Diouf ak ay laay fam yu bëri yu mu daal di am ci jamonoy Covid bi it mu jul woon rek jeex di ko way, ndax it dafa daal di xam ne ba mu ko daan amee Bébé Bass daanul woon nelaw, amul benn waxtu boo xam ne mi ngi leen daan wax ne sonal nañ ma, lu ñu guddee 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 dana njëkk yeewu gérer kër gi.
Ñu dem ci Critique yéenekaay, moom indi na beneen xibaar bu yees foofu ci diwaanu Mali ne bu ñu moytuwul IBK day exilé wu dem ci beneen réew.
En tout cas loolu nag mooy li ñu bëri bëri nag daal di rek daal di xaar. Nee nañ nag mi ngi ci yoonu pa dem. Ki nga xamante ne moom moo di en tout cas CNSP bëgg na rek ñu daal di rek te kii nga xamante ne rek moom moo di en tout cas ma Karim Keita di doomu IBK bi nga xamante ne nag nee nañu jamono juñ toll nii bu dee dafa am ku ñuy poursuivre jëm ci yàq askan bi seen xaalis, yàq réew mi, ñàkk leen considéré nag du kenn ku dul la moom. Moom nag mujjoon na sax démissionné ca lañ koy rek dénkoon ci njiitub rek ministère bañ ko jox, waaye jàpp leen ni it lu ko neex la daan def. Ba tax na nag ni amoon na lii di Boeing 737 boo xamante ne dañ ko rek daal di bëggoon joxe, président Ivoca jëndoon na ko 2014. Fi mu nekk ni loolu nag dabaat na ko bu baax a baax. Ñaari capitaine yi nekk ci sous région yi ngi ci mel na Dakar, en tout cas ñoom daal la nee nañu kii di IBK neexul ba neexul na wut fa ñu ko daal di yóbbu. Fañ koy yóbbu nag à tout moment war naa mën a nekk Belgique te war naa nekk Indonésie.
Macky moom nee na ñu tey ci bu baax a baax.
Waa Kenya moom rek la daal di wax ni nag nañu xool rek yan responsabilité la ñuy rek daal di war a mën a amal, waaye it na daal di xaaw a dal tuuti, ànd ak tuuti jàmm, waaye tamit na ànd ak transparence jëmale ko ci li nga xamante ne moo ci ne le président Macky Sall jël na ay responsabilité, waaye fexe rek woyofal sanction bi. Moom nee na lépp ba mu des intervention militaire na dafa xam conséquence lu muy def ci réew.
Ayca, ñu dem ci Source A, moom ñëw na ci li nga xamante ni moo di caisse de sécurité sociale bi, IPS ak IPRES yëpp dellusiwaat na ci ak li nga xamante ni mooy li ci am.
Ba ci IPM également daal na ci bokk. En tout cas nag moom mooy nag bor boo xamante ne booy seet ko am bor bañ koy topp te it war nañ ko cee mën a yóbbu police, bokk na ci nga xamante ne mooy ñett yiñ fi daal di wër ki nga xamante ne rek moom moo di IPRES, caisse de sécurité sociale, IPM également. Ba tax na nag nee na li nga xamante ne rek moo daal di jëm ci bor bi, directeur général maître Moussa Diop dellu si waat na daal di wax ni problème mu versement la ñu am ca IPRES. Dëgg la, loolu nag yàgg na, 21 ans la avant may ñëw la. Nee na nag man góorgóorlu naa ni ba ma yegg see versé naa fa 5 milliards francs CFA, xanaa du maa ngi wàññi bor bi. Ba tax na état du Sénégal moom moo daal di rek xool ni mu war a doxee, ndax booy seet ba ci biir sax moom moo ñu daal di amee la xaalis, te ñun tamit dëgg la yoral nañ ko xaalis depuis 21 ans. Loolu tamit dafay faral di indi rek bor gi daal di tegante, ñun ñoo def bor bu am rakk. Ba tax na pour IPM également ak coopération d'habitat bi, nee nañ tamit day bor yoo xamante ne dafa daal di rek jegeyantoo. Ba tax na nag ni direction bi da ciy jël rek ay responsabilité. Looloo ngi jëm rek ci ñenn ñi nga xamante ne ni war nañ leen caa daal di bàyyi xel jamono juñ toll ni daal ñetti ñi nga xamante ne ni ñooñu la ñuy rek dénk xaalis yi ngir ñu jàppale ay à la retraite yi, ñii ñi ngi ci jafe-jafe.
Ñu jeexalee ko ak Réew mi Quotidien, dellusiwaat ci dalal xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ak yenn ci recommandation yoo xam ne def na ko ñeel màggal gi ñu jëm, incha Allah.
En tout cas ku tedd ki daal dinaa ñëw rek indi Serigne Mountakha Bassirou na fi yàgg loolu ci ànd ak weer, xalif général des Mourides daal dinaa ñëw rek jox ne man ne damay digale li nga xam ne mooy coronavirus lu ko fi mën a jël. Dañuy wax tamit hivernage bi la ci daal di mën a am. Ku tedd ki daal dinaa rek dénk lépp li nga xamante ne dafa jëm rek ci ay ñaan yoo xamante ne buñ ko ci daal di defee rek ci jàngum alxuraan dana daal di sotti, ndax it xam ngeen ni jullit lii moom moo ko daal di war ci bu jàmm amee comité jàmm bu dul am, ndax ñun suñu borom lii la ñu daal di sekk ak moom, jëmale ko rek ci lépp.
Lépp li nga xamante ne rek mi ngi daal di soxla ak ki ñaan coronavirus, nam ko waxee woon ca wax ja rek, moom moo di neexul nag ba neexul, man sax dama cee xamul. Ndeysaan, ñu ngi koy fàttaliku ci ay waxam gu tell ga ba nit ñi di wax mu ne lan mooy ci yéen ci seen feebar bi, lu ci seen yoon. Moom jaam la, suñu borom a ko bind comme ni mu ñu bindee, mi ngi ci yoonam di dem, wéyal leen seen yoon tey dem tënku ci mesure barrière yi te doxal seen yoon, seen yoon newul ci li nga xam ne mooy coronavirus. Sëriñ Mountakha Bassirou mi ngi daal di rek sàkku ci ñëpp ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ca nekk, gën a fës nag ci murit yi nga xam ne jiite leen te sañ na leen digal. Moom daal dinaa wax ne dëgg la, ab crise am na fi jëmale ci wàllu sanitaire, waaye it nit ñi ngi waaj bu baax a baax li nga xamante ne moom mooy màggalu Cheikhul Khadim bi. Ba tax na nag li mu daal di wax ne ngir màggal gi am ci jàmm ak salaam, te it bëgguñu ki benn jafe-jafe daal dinaa am, door leen niki nag dimanche bi, te loolu na ngeen ko wëy ba fii ak 18 safar di ñëw incha allah, di wàcce kaamil chaque jour, di jàng alquran, tey def ki sarax te dëkku di ñaan. Ci Serigne Mountakha également daal dinaa sàkku ci taalibe yépp ngir rek ñu daal di rek tënku ci li nga xamante ne nii moom mooy ndigal bi ñu daal di tekk ci murit na muy rek daal di màggalee màggal gi ji Tuuba. Ba tax na daal dinaa wax ne it nañu daal di amal njàngum alquran, njàngum xasida, njàng bi nga xamante ne mi ngi am ci jàkk yeeg jumaa yi, ci école coranique gi ci àddina bi wërëngal képp. Bu ko mënee même ci sa biir kër, sa biir nekk, bul ko daal di bàyyi. Ndigal la xalif bi daal di joxe boo xamante ne démb ci guddi moo ko ci daal di def. Kàddu gi nag ki ko daal di rek yëkkati mu fës muy Sëriñ Mamoor Mbàkke, di doom ci Sëriñ Falilu Mbàkke. Moom daal nee na kii di Sëriñ Muntaxa Mbàkke daal dinaa sàkku ci daayira yi ci Touba yëpp ak ca daara yi ñu daal di wëy di jàng seen alxuraan, di liggéey fii ak màggal gi daal di jot. Ba tax na nag daal dinaa wax ni li daal di jëm rek ci ñi nga xam ne dañoo yor jàkka yu mag yeeg jumaa yi, nañ ko def ñetti yoon ci bés bi. Loolu nag dafay def rek ñi jàmm daal di am ñaari yoon ci bés bi également ci ñu yor ñu ndaw ñi. En tout cas nee na lii buñ ko defee nawet bi dina naat macha allah, waaye feebar bi bu ci Yàlla àndee dina fi daal di jóge te xam ne nit ñi rek ci mën dara.
Waaw, kon ñu jeexalee ak mbiru Mali bi ba tey, nee nañu dafa xaw nëbbu situation bi am ci Mauritanie.
Exactement nag, muy nag ab rek nëbbute bu nga xamante ne mi ngi daal di am situation bi daal. Jàppal ni Mali dafa nekk ñoo xamante ne ay dëkkandoo lañ te ñii dañuy yëg bu baax a baax crise gi ci nekk. Ba tax na nag ñi ngi daal di wax ni kii di Aziz moom dañ ko daal di jàpp comme benn vulgaire criminel te teguwul ci yoon. Ba tax na nee na nag drame bi daal di am Mali neexul ba neexul nag, daa am yu bëri yoo xamante ne nëbb na ko ci jamono ji nga xamante ne également Mauritanie mi ngi jànkonteel kii nii li gën a metti jamono ji ñu toll nii nag. Réewu Afrique de l'Ouest yi dañoo nekk nag ci bëccëg bu guddi bu bëccëg setagul, te à chaque instant, chaque moment mën na daal di kalaate comme bombe.
Macha allah, loolu la ñu indi woon li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, Amina.
Waaw, jërë ngeen jëf maam. Di wax Ñu leen di jaajëfal.
Nga ami. Mi ngi noonu, kon ñu tëb ñun.
Waaw, sëñ Mountakha li mu wax noonu baax na de.
Ah waaw, xam nga
mooy li nga doon wax fan yële passé, il faut que ñu orchestrer mbir yi ak ay ñaan, waaw.
Maam Khalifa. Xam nga Serigne Mountakha li mu wax nii, ñoom ñii lañu mën a waxee. Xam nga lu tax? Du ñun ñoo am lu bees.
Wallaay.
Mais ñoom amuñu lu bees.
Chaque jour dañ koy digal.
Déedéet, ba pare ñoom xam nañu ni seeni maam dund nañu ak mbas. Ba seeni maam dundee ak mbas, comportement ba ñu amee woon, ñoom moom la ñu bëgg nit ñi delloosiwaat ko. C'est que problème bi moom mooy le Sénégal ba tey nit ñi dañu amagul comportement wu ko mbas dal ci sa kaw.
Wallaahi.
Mais loolu mbaa du ñu indil lu gën a grave.
Waaw, mais kay nag gis nga rabbi sama waati wal ard mi, kenn du dëgëranteeg moom ay bopp. Gis nga bi mbas amee ci réew mi ba pare, les périodes ne sont pas les mêmes. Ña dundoon mbas ma ak ñi dund mbas mi dund benn. Te it moom mooy fi réew mi toll woon jamono boobee ak fi réew mi toll jamono bii du benn. Mooy gis nga jamono boobee ba nu tëjee jàkka ji, Sëriñ Babacar dafa ni woon bu nu tëjee jàkka yi, fan la ñuy ñaanee Yàlla mbas mi jóge fi? Loolu la waxoon. Jamono boobu ak bii du benn. Ñu ubbi jàkka yi, mag ñi boole seeni xol, amatul tarixa, amatul appartenance religieuse, amatul waaso, amatul giir, ñoom ñëpp ñu àndandoo ñaani, kenn ku ko ci joxe, ñëpp daal di koy nangu, àndandoo ñaanandoo ko, mbas ma jóge fi. Et moo ne ñoom ñooñu bu Yàlla doon rus du yóbbu seeni doom ci mbas mi.
Déedéet.
Waaye ñoom ñëpp ku ci ne am nga doom bu génn àdduna ci mbas mi. Waaye nag ja peuple boobu ak peuple bii du benn. Mooy peuple boobu ba mbas moomu amee ba ñu ñaan ñu tijji jàkka yi, mag ñi ñoo doon dem. Ñi nga xamante ne seen dem jàkka du farata, Dañu toogoon ci seen biir kër.
Boole ko dégg ndigal.
Boole ko ak dégg ndigal, xëccoowuñu, ndax mag ñi dañu am ay digle ñu doon jox. Mais problème bi am ci mbas mi nag mooy dañu am population boo xamante ne dañoo durunglu waxi kilifa, defatu leen dara. Mooy maanaam tey soo xoolee bi mbas mi amee ci réew mi ba tey, ñoom ñëpp ku nekk def nga déclaration, ku nekk def nga déclaration. Dafa tax nit ñi tënku ci seen déclaration yi ñu def.
Bàyyiwuñ leen sax xel.
Bàyyiwuñ sax xel ci li ñuy wax. Bu doon mbas mi buñ ci defee ak dërëm mooy tax mu jóge fi. Kon moom Sëriñ Muntaxa li mu ci def ci doomu dërëm ku ko ci def.
Kon jóge na fi yàgg na. Li mu ci def kenn defu Amul.
Moo njëkk
Te moo njëkk joxe.
Président sax defu ko ci.
Te ki jiite réew mi defu ko.
Waaw, kenn defu ko ci.
Léegi nag problème bi mooy ñaan yi nga xam ne moom la ñu war a tënk nit ñi. Boobee amul woon ay borom xam-xam yoo xamante ne dañuy mënaatu di woo nit ñi di leen jox ñaan yoo xam ne dafa tënku ci seen nafs, ak ku nekk di wane ni maa génnee ñaan, wala ku nekk di wane ni maa faj mbas mi, wala ku nekk ni man maa ëpp taalibe, wala man maa sëriñ diw bu mën a faj mbas mi. Déedéet, amul woon loolu de. Te fii lu nekk am na fi.
Wallaay de.
Est-ce que tey dem nañu bay digle ay karo yu nekk ci kaamil? Du digle Yàlla.
Amoon na fa, yow yaa ngi fàttali.
Amoon na fi, indi fi coow lu rëy. Tey gis nga WhatsApp yi.
Boo ko defee ci ndox
Dañoo bëgg a fooyee lu sacré loo xamante ne nii ay valeur la yoo xam ne kenn du ko laam-laamee, mais léegi lépp lañ bëgg a fooyee. Sénégal moom lépp lañ bëgg a fooyee ba dugg nañ ci alquran, dugg nañ ci ay gis nga par exemple maa ngi doon wax ni bi ngay wax sànq di développé, ma ne ah xam naa ne de bu fekkee ne nii ñuy dénk wàllu santé di waxee ne respecté leen ko masque yi, buñ ko respecté ñaan yi li sëriñ bi def ne mbas mi dina fi jóge. Te ni mu ko xoolal, ni mu ko organisé, jumaa yi mag yi def leen nii, yu ndaw yi wàcce gën leen ko wàcce, parce que yu mag yi peut-être mën nañu am def ñett, yéen def leen ñaar, ñi ne seen kër yi def leen benn boo leen ko mënee balaa ngeen fay jóge. Mais loolu dafa nekk sax lu war d'abord.
Loolu jullit sax da koy def ah genre.
Rawatina nag ci jamono jii ñu nekk.
Xam nga imaginer moom Sëriñ Muntaxa mi ngi dem jumaa takk masque, dajeek ay nit yu takkul masque.
Fa war daal.
Waaw.
Jour de saa yu génn.
Et pourtant njaboot ñu ci bëri dañuy wuyoo ne moom ay ndigalam lañuy topp.
Xam nga ce qui veut dire que ni moom yamul ci digal nit ñi, mais da ko def.
Njëkkee ko ci moom.
Gis naa sax benn publication ñu siy wax ñu ne takkul masque pour boppam, waaye da koo takk ngir wan nit ñi ne lii mooy li nu war a def. Sénégal nag dañuy xam li nu war a def, di ci teg seen bët, di ko waxtaanee, te jëf ji nekk seen problème.
Exactement, te boole ci yow rek laa gëm tey.
Tey problème bi am léegi mooy ñaan suñ ko joxee, da ngay gis ñi naan est-ce que diwoo ko joxe. Kenn xamatul kan ngay doyloo, fan la ñaane di jaar, ci kan lay jóge,
Non, alquran sax
Wallaay.
ci kan lay egg.
ci loo xam ne ñëpp ko bokk, alquran.
WhatsApp bi yaa ngi ci ay maaman ñu ngi jóg, ku nekk di joxe ñaan, def leen sàngam, digal nañ fi nit ñi lu nekk, jël
Dañuy profito, dañuy profito,
Waa léegi
leen ndoxum bineegar, xooj leen reen sàngam ngeen naan ko,
dañuy profito, dañuy profito.
ak niim yi.
sangoo leen garabu niin.
Niimaa.
Boobu ba tey boobu, mais mag ñi ba mbas amee defuñu woon loolu, amuñu woon ay diglekat yu bari,
Ah jiitu.
te dañu wàkkirlu woon ci seen borom. Xoolal mbas mi ni mu fi génnee,
Ah.
xoolal mbas mi ni mu fi génnee.
En tout cas bu dee kon scientifiquement moom dafay gaaw a jóge, dem na. Bu doon alal aussi moo ko fiy génnee, dem na. Mais actuellement il faut que aussi ñu xam ne ñaan moo ko fi mën a jëlee. Te Sénégal bokk na ci ñi gën a yéex a jot mbas mi, nañ ko fàttaliku. Mais actuellement commencé na dépasse sax ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a jot.
Ñoo ko njëkk jot.
Ci kaawu ci ñi dee démb maa ngi gis benn ñu publicité ci benn ak ci ñi nga xamante ni ñoom la dal. Xoolal Kaolack mi nga xam ne bokk na ci ñi gën a yéex a jot mbas bi. Actuellement ni muy évoluer moo ëpp dee gi sax fi mu toll nii. Démb ma barki démb gis naa 15, te chaque fois da ngay gis muy gën di yokk. Doo comprendre li koy yokk lan la. Xaw ma ñàkkal fayda bi ñu ko ñàkkal fayda moo tax muy ramper di dem. Doo comprendre lan la. Mais en tout cas daal li may wax nit ñi mooy comme que yëf yi moom siiw na te kenn du na dégg ko, nañ ko def ni mu ko waxee nii. Alxuraan ñëpp ko bokk, amul tarixa, amul lenn. Kenn ku ci nekk la nga ca miin xam ko, boo koy def en privé nga def ko en privé te bañ koo def loo xamante waaw
Fasal ñëpp di gis.
Bañ koo ngistalee.
fësal ñëpp di gis ngistale.
Ñu lay jaajëfal moom.
Waaw, di leen jaajëfal yéen tam bu baax a baax.
Waaw ok.
Voilà, ñu bàyyi Daouda mu ñëw. Xamal lu ma la waxul.
Waaw.
Voilà, jingal.
Kon ci kanam tuuti incha allah.
Du de barke Yàlla bartaama tëb.